ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أصبحنا وأصبح الملك لله. اللهم اجعل نهاري صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا. نسألك خير الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. صل اللهم على أصل الأصول فأصل جميع الكون حقا محمدا، أبو الكون كله قديما محمدا، أبو الأنبياء والرسل معنا محمدا، ختام جميع الأنبياء محمدا، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سونو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, maa ngi delsiwaat àndaat ak yéen ci suba si, di leen ziyaarawaat, di leen ndokkeel, di santati sunu borom bu baax ci mayaat gim nu may nu fekkeeti suba si ànd koog yéen. Ndokkeelaat leen, waaye ndokkeel sàkku ci ñaan, ay ñaan sàkku ñaanal leen it Yàlla, ñoom kilifa diine yi, jiital leen ci nuyoo beeg ziyaar bi, ndokkeel leen, ñaan la nekkoon seen maam yeeg seen baay ya, Yàlla na doote ko ci seen kaw. Ziyaara wayjur yi ñu bokk njaboote, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla guddal fan yi, dolli wér gi. Ñaanal ci sunu bàjjan Aja Astu Jaañ ca Cees, ziyaar naa ko bu baax, ndokkeel ko, waaye ziyaara bu baax tabarfakalla soxna Ndey Mareem di goroom ca France ak tabarfakalla Moussa Ña, ziyaar naa leen bu baax, ñoom it ñu ngi ñuy topp ci jilsatu nabi di jataayu Seydina Muhammad fa ñu nekk ci réew ma, benn waxtaan du leen ci raw. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxawu leen foofu, waaye taxawu mboolem soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ni dañuy ànd ak ñun ci seen émission bi di jilsatu nabi di jataayu Seydina Muhammad. Ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla yokk taxawaay bi, dolli sutura yi te gën ko wéral, moom ak personnel bi mu àndal yëpp, teg ko ci loxol Adja Ayda muy yóbbaale ñëpp géew. Mbokk yi, delsi nañu ci seen waxtaanu suba si ni ngeen ko miinee ci jataayu njol Màkka wi, waaye taxawaayam wa moom ak waa jooju nga xam ni mooy laanatullahi, muy ki Yàlla rëbb, ki di Iblis, dajeeg Rasulullahi, jokkar ji ko baaraam ne ko dama am ay noon ci sa xeet wi, ñi nga àndal dama cee bari noon, ndax am naa ci 15, mais yaa ci jiitu. Di ko limal nag melokaan yi, ku mel nangam sama noon la, ku mel nangam sama noon la, ku mel nangam sama noon la. Maa ngi doon lim ba mag yéen démb, maa ngi lim melokaan wi nga xam ni mooy 53eelu melokaan wi Iblis wax ni ku ko amee noonam nga, te mooy jullit bu bari njëriñ ci nit ñi. Nee na noonam nga moom Iblis mooy juróom ñetteelu noonu Iblis, te 15 la waxoon, kon des na ñaar. Man ak yéen tey 14eel bi moom la ñuy door. Nabi ne ko Iblis, sa 14eelu noon bi ngay wax ni mooy say noon ci sama xeet, kan la? Mu ne ko 14eel bi noon ci sa xeet yi mooy xaamilul Qur'an yudayyamu ala tilawatihi. Xanaa ki jàng alquran ba pare sax ci di ko jàng, mais yamu ca, Nangul alquranul karim. Moo tax yu dayyamu ala tilawati. Gis nga nu ñàng mi rek, ki ko mokkal ba pare, ginnaaw bi mu ko mokkalee, mais mu sax ca nag, sax ca. Te lan mooy sax gi? Mooy fexe ba aaya alquran woo romb, lijjanti ko ci sa bopp. Aaya alquran woo romb, lijjanti ko ci sa bopp. Dégg naa Baye Ndiaye sa mbay Cees Cees dem na ba mujj jàng kaamil alquran da koo tëwoon. Lana tax? Mooy aaya wu mu romb da koo bëgg a lijjanti nu mu def ak moom. Dana dem ba kaamil alquran bu yegsee, buñ ko joxee ab page, buñ ko joxee benn li téere, munul jàng benn bi. Nit ñi dinañ fi jàng juróomi téere, moom du ko mën. Mbokk yi, waxuma tari de. Moo tax xaamilul quran, aji mokkal alquran, mais yu dayyamu, mu sax nag ala tilawatihi, ci nag di ko jàng jàngum jëfe, di ko jàng jàngum jëfe. Waaw, parce que kooku maanaam day mën iblis. Xam nga borom alquran bu ci boole di ko jëfe, kooku bu jàppee iblis da koy moxoñe. Moo tax iblis def ko noonu. Borom alquran bu ko booleeg di ko jëfe, non, kooku iblis ñemewu ko. Ku mokkal alquran bu pare di ko jëfe, iblis du ko ñeme. Moo tax nga gis nitu Yàlla yi. Ah, mam Serigne Touba waxul ne man ayaasi min allahu inda jeewali iblis in naadaytahu bi yaawali. Sama iblis rey naa ko, rendi naa ko la wax. Waaw, mais nit bu mokkalee alquran boole ko di ko jëfe, mais su dajeeg iblisam da koy likki, da koy éliminer. Moo tax iblis ne kooku sama noon la, mokkal alquran ba pare di ko jëfe. Sunu boroom a tàgg ñooñu de: shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu waaye wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Yàlla bi muy tàgg dafa wax ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom. Maa ngi seede man Yàlla ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom. Moom ñoom moom Yàlla rek a am xam-xamu xarañe mën a lijjanti li xew. Ci yàgg mu toftal ca malaaka ya, waaye it mu toftal ca borom xam-xam yi nga xam ni dañoo sax dàkk ca la ñu jàng, dañoo xam ba pare tegu ca yoon wa. Ñooñu Yàlla tàgg na leen de, ñi xam ba pare tegu ca yoon wa. Mooy ku asa ku xasa xam alxuraan, xas koo am, waratoo xool leneen, waratoo gis leneen lu weesu alxuraanul karim. Leneen loo seen neel xeeb naa ko, alxuraan tiim na ko te ma ngeeg man. Moo tax sunu borom wax kook yonente la Muhammad ne ko munuma laa may alxuraan ba pare ngay xool leneen. Waaw, wa laqad aataynaaka sab'an min almathani wal qur'ani al azim. Kon nag laa tamuddanna aynaka illa ma mata'na bihi azwajan minhum. Yow dama ne sa bët bu ko teg ci leneen. Am nga fatihatul kitab, am nga baqar ba minal jinnati wa naas. Ku am lii amatoo looy laaj. Bul ma réclamer ti lenn. Yow lim maam li gënoon a rëy ci àdduna, man Yàlla jox naa la ko. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, borom alquran yi laay bëgg a wax de, borom alquran yi laa bëgg a wax. Nañu déglu alquran li Yàlla artu rasulullah ne ko sa bët bu ko teg ci leneen. Yow li gënoon a rëy ci àdduna jox naa la ko. Yow teel loolu rek. Leneen lu ñëw nga xam dama koo dabal rek ci yow, mais waratoo sax ñaan. Yow lépp jox naa la ko. Wala tamuddanna aynaka illa ma mataana bihi azwajan minhum. Li ma jox ñeneen ñi ma jox leneen lu dul alxuraan, jàppee ko loolu du dara. Loolu la Yàlla wax. Yàlla nee na ku ma jox leneen lu dul alxuraan, ma séddu ko leneen, kooku moom jàppal ne li ma ko jox du dara. Li doon dara jox naa la ko. Moo tax Sayyiduna Muhammad, jëlee nañ ca Abi Bakar radiyallahu anhu. Abu Bakar mu ne yonent bi dañoo toog, mu ne man utiya alqur'ana fa ra'a anna ahadan utiya min dunya afdalu mimma utiya faqad sagara aziman wa azama sagiran. Abubakar nee na Rasulullah dañoo toog ba ci yàgg mu ne ay ku Yàlla may nga mokkal alquran.
Ba pare nga def, nga teg ci sa bët leneen lu dul alquran, baa nga jàpp ne am na keneen ku am leneen lu am doole lu ëpp li nga yor. Nabil Moustapha yëngal boppam ne ah, ndawal nga lu rëy ba pare rëyal lu ndaw. Déggal nag mbokk yi, ndawal nga lu rëy ba pare rëyal lu ndaw. Mooy mbokk yi, alquranul karim mooy lépp. Iblis ne ku ko Yàlla may nga maîtriser ko, boole koog di ko jëfee, man dama lay bàyyi tout tranquille, ndax noonu laa lay def man Iblis. Foo ne du ma fa ne, fu ma xam yaa ngi fa du ma fa ñëw, fu ma ñëwit bu fa ñëw. Maa yow duñu bokk ay place, bokkuñu ay jataay. Def naa la noonu. Xaamilul quran yudayyamu ala tilawatihi. Mbokk yi, ginnaaw bi nu jàngee alquranul karim, ngalla mbokk yi nañu xam lan la alquran wax, ñu jëfe ko. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu jàngee alquranul karim, ngalla mbokk yi nañu xam lan la alquran wax pour ñu jëfe ko. Alquranul karim jaaduwul ci nit mu mokkal ko ba pare Iblis di ko dominer. Bu la Iblis dominer rek war nga wax ni kon man jëfewuma li ma jàng, parce que buñ leen boolee ci géew yaa ko war a jàggi dóor ci suuf, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ne dama koo jàggi dóor ci suuf. Waaw, Alaaji Mansuur daf ko wax baayam, daf ko ne bari na fu Iblis soccoo ba bëggoon a ree, yow Alaaji Maalik yaa ko yàqal, yaa tax ba reetaan. Parce que Alaaji Maalik borom alxuraan bu nangu la, alxuraan da koo mokkal ba pare mën ko, ba pare di ko jëfee. Moo tax mu ne ko ruttan nufuusa li diinillahi tarbiyatan iblisu mabtathamat. Alxaaji Mansuur noonu la ko wayee, ko rangele nga diine ji bam na cocc ci sa xam-xam bu yaatu bi ak sa jëf yu yaatu yi ak sa alxuraan gu mokk gi, ba Iblis sax soccu woon na foog day ree, yaa ko teree reetaan. Mbokk yi, billahi mag ñi seen mokkalu alquranul karim daf leen a amaloon njëriñ. Mbokk yi, ñun tey sunu mokkalu alquranul karim ana njëriñam? Laa yanbaghi. Qaala alqasim bun Salaam rahimahullahu, Qasim moo ko wax, moo ne laa yanbaghi li xaamil alquran an yara ahadan min ahli al ardi agna minhu. Nee na jaaduwul ci ku Yàlla may mu xasa mokkal alquran muy tegaat bët keneen ci àdduna ku yor leneen ak lu kooku yor. Mbokk yi, nañu xoolaat bu baax alquranul karim pour mu jëriñ la ci yan norme ngay taxaw ak yan position ngay taxawee. Léeg-léeg nag nga gis koo xam ni defe ni na xadis bi Sayyiduna Muhammad wax naan ku mokkal alquran fàtte ko, yëgal ni bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi bàkkaar boobu la. Fàtte bi nag damay bañ ñu defe ni mooy nga bëgg a tari wasam si mënatoo ko. Déedéet, du fàtte boobu de, yonent bi waxewul fàtte boobu de. Xam nga ne na uridat alayya dunubu ummati falam ara danban a'zama min suratin min alqur'ani aw ayatin utiyaha rajulun summa nasiyaha, summa nasiyaha. Nee na won nañ ma bàkkaar yi sama xeet wi yëpp, Yàlla palaasel na ma ko ci benn palaas, waaye gisuma ca bàkkaar bu gën a rëy nit ku Yàlla dogal mu mokkal saar mbaa ay alxuraan daw ba ci yàgg mu fàtte ko. Fàtte ba nag damay bañ ñu jaawale ko fëtt. Fëtt ak fàtte bokkul. Xam nga fàtte mooy lan? Mooy Moodu Yàlla dana woon ci alxuraanul karim maa farataal koor. Yow jàng nga aaya bi de, mais nangu woo woor. Donte nag mën nga kutiba alaykumu siyaamu kama mën nga ko tari noonu, mais yow da nga kaa fàtte. Kooko ko fàtte. A bokkul ak ki mënul, ki fàtte aaya bi de, te bu woor jotee mu woor, bokkul ak kooku de. Mais bañ nga jaawale leen. Waxul fàtte googu, waxul fàtte bëgg a tari wasam si, wasam si dëgër nga naan man ne mënoon naa wasam si, mais nag dafa ko xaw fàtte. Non, bokkul ak boobu. Yow fexe nga ba li nekk ci wasam si te ay santaane fàttewuma ci dara, maa ngi koy jëfe.
Waaye ki mokkal Baqara ba minal jinnati wa naas, te li ci ne jëfewu ko, jëfewu ci dara, kookoo fàtte Alquranul Karim. Yonent bi ne biñ ma gaaralelee sama xeet wi seeni bàkkaar, gisuma ci bàkkaar bu gën a rëy ki mokkal Alquran ba noppi mbaa ab aaya fàttewaat ko, te mooy nanguwula settantal li Yàlla santaane ci Alquran jëfe ko, nanguwula settantal li Yàlla tari ci Alquran bàyyi ko. Xam nga kay ki jàng innamal xamru wal maysaru wal ansaabu wal azlaamu rijzun min amali sheytaani fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Mais ko jàng ba pare nga seen ko muy jëfandikoo sàngara, ko koy fàtte na Alquran. Ko jàng ba pare nga seen ko muy jëfandikoo maanaam carte PMI mbaa nangam ak yu mel ne yooyu, ko koy fàtte na Alquran. Kadalika noonu koy déggee, waaye du rek ki doon bëgg a tari saar wi, saar wi dëgër nga ne noo kooku am na bàkkaar ndax yonent bi nee na loolooy bàkkaar bi gën a rëy. Déedéet, waxul loolu. Daf ne ko jàng ba mën ko te nanguwu koo jëfe, koo koy ki fàtte Alquran. Nasiya, noonu la ko Yàlla, noonu la ko yonent bi waxee. Alquran nag moo la ko fàttali ci biir Alquranul Karim. Sunu borom ne woon na gaaya, dama ne leen nan saa kama nan saa aayata, man dama leen di bàyyi fii tey comme na ngeen fàttee woon sama aaya. Fàttee ga nag du fàtteeg bañ a jëf, du fàtteeg maanaam bañ a tare saar wi, mais fàtteeg bañ a jëfe la. Kon xam nga fàtte googu Yàlla waxoon ci Alquran mooy firndeel fàtteeg Sayyiduna Muhammad gi mu ñuy fàttali. Mbokk yi daal, ku mokkal Alquran ba pare na bokk ci di ko jëfe, dana tax Iblis def la noonam. Su la defee noonam rek nga dem ci kaaru njol màkk, dugg fa palaase wu toog te xam ne aljana nga jëm. Mbokk yi, waxtu wi daf maa dab, waaye maa ngi ci fukkeel ak ñeenteelu noonu Iblis, muy xaamilul Quran yu dayyamu ala tilawatihi. Mooy ki mokkal Alquran ba pare bëtam sax ci téere bi, jëfam sax ci téere bi. Mooy ki nga xam ni mokkal Alquran ba pare di ko jàng, di ko jëfe. Yal na Yàlla boole ci biir ñi nga xam ne dañuy mokkal Alquran ba pare di ko jàng, di ko jëfe. Yàlla bu nu bakkan mën, Yàlla bu nu seytaane gañe, Yàlla bu ñu àdduna nangu, ba ñuy jëfe Alquranul Karim, bañ a xool àdduna, bañ a jël bakkan, bañ a jël Iblis def ko xarit ngir mu ñuy làq ba duñu mën a jëfe Alquran. Yàlla na Yàlla dimbalee ko ñëpp ba ñun ñëpp ñuy concentré ci Alquranul Karim, di ko bàyyi xel guddi, di ko bàyyi xel bëccëg. Mbokk yi, damay teg baaraam rek, joxal ren rendez-vous suba incha Allah, man ak yéen ñu dajewaat ci jilsatu nabi, di jataayu Sayyiduna Muhammad, ci fukkeel ak ñeenteelu noonu Iblis di xaamilul Quran yu dayyamu ala tilawatihi. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, ñaan sunu borom mi nga xam ne moo am jàmm te kum ko defal nga am ko. Yal na Yàlla bokk nu boole maag yéen jàmm ju yaatu lool sax ci àdduna ba mboolem fu jullit ne mu fekk ko fa, saawaan baawaan ca moom, bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Isa aradtum salamata al ardi fattabi'u Muhammadan wa rihaytan umi. Mbokk, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ومن أضل ممن يدعو من